Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Teggi malaanu kiraayu Farba Ngom nag jamono ji mooy waxtaan gi, ba tax na nag député yi ci Assemblée nationale daal di nañuy taxawal ab comité ngir daal Farba Ngom mën a ñëw taxaw wax ci lépp loo xamante ne bii ñu ngi ko teg ci ndoddam laata daal ñuy teggi li nga xamante ne bii moo di malaanu kiiraayam. Ca geneenu wet wa, ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo koy daal di layal di avocat wu Farba Ngom yile ànd ñu benn yoon ci li nga xamante ne bii moom la yoon di toppee Farba Ngom, ndax nee nañu daal ca dossier boobule dara nekku ca, te itam nag dossier la boo xamante ne bii ñoom teguñ ca seenu gët wala waxuñ leen sa sax lan moo daal di leer ci seenu bopp. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Askan wi nag ku nekk ak ni nga gisee mbirum Farba Ngom gile, mu di koppar yi nga xamante ne bii tudd nañ ca turam ak malaanu kiiraayam gi nga xamante ne bii jamono ji dañoo taxaw ci yëkkati ko. Ku nekk ak na nga ko gisee, ñii ne nag wàllu politique la, ñeneen ña daal neen mbir mu jub la, ndax itamit nag dañoo bëgg a leeral ci lépp loo xamante ne bii jëm na ci wàllu alalu réew mi. Daañ ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne. Gàmmu Taïba Niassène ñu màggal ko nag ni gi samedi gi ñu weesu, muy màggal nag bés bi nga xamante ne bii si la Maolana Cheikh Ibrahima Niass Baye ganese woon àdduna. Ñu amal ko nag ca dëkk bu sell ba di Taïba Niassène. Cérémonie officielle ba nag ñu amal ko ci teewaayu xalif bi ak ki nga xamante ne bii moo di ndawal nguur. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Enda Jeunesse Action nag daal di nañuy taxaw ci nag tàggat ñi nga xamante ne bii ñoo di ndaw yi nekk nag ci wàllub examen, ngir tamit nag nan la ñuy daal di sampee seenu bopp ci bu ñuy dem ca examen boobu lee xel mu dal gañ ca nar a àndal. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi, buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru bi ci réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kandar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di altine 20 fan ci weerub janvier atum 2025. Njàppal Koddu Sekk keneme la ñuy seen ci machine bi, na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yàttal week faram fàcce bi. Comité la ñu daal di samp ngir nag mbirub Farba Ngom ci yoon nag laata yoon di ko déglu, ngir itamit nag ñu xool na nañu mën a teggee li nga xamante ni bii moo di malaanub kiiraayam. Tax ba député yi daal di cay sóobu, ñu taxawal comité boobule ci Assemblée nationale. Babacar Ndiaye mi nga xamante ne bii député la ci Pastef fa lañ ciy teewlu.
Dañu ñëwoon tey pour teg benn comité bu ndaw boo xamante ni moom moo war a déglu suñu collègue Farba Ngom, gannaaw bi nga xamante ni yoon dafa saisir Assemblée nationale pour que ñu teggi malaanu kiiraayam, ndaxte am na loo xamante ni dañ ko koy toppee lu jëm ci wàllum blanchiment de capitaux. En tout cas am na lu bëri lu ñu koy toppee loo xamante ni daal laaj na yoon soxla ko déglu ko. Assemblée nag, boo nekkee député, yoon bu la soxlaa pour mu déglu la, faaw ñu teggi li ñuy wax sa malaanu kiiraay. Léegi malaanu kiiraay nag dafa am lu ñu koy teggee. Bu ñëwee Assemblée nationale, li ñuy njëkk a def mooy dañuy taxawal benn comité bu ndaw boo xamante ni moom mooy woo la concerné, mu déglu ko, mu saytu ko. Su paree, comité boobu noonu mooy ñëw au niveau plénière, mu waxtaan ak député yi, wax li nga xamante ni moom la jot, moom la récupéré wala boog moom la am comme xalaat. Gannaaw bu mu dégloo nit ki, député yi tànn dañuy yëkkati wala duñ ko yëkkati. Maintenant fi ñu toll mooy Assemblée nationale taxawal na kuréel googu noonu. Kuréel gi validé nañ ko en commission, validé ko en plénière. Li des mooy nag léegi kuréel gi woo Farba Ngom, suñu collègue, waxtaan ak moom, déglu ko. Su paree ci loolu, mu ñëw en plénière, mu exposé ñu li nga xamante ni moom mooy problème bi. Assemblée, député ñu tànn ndax dañuy lever wala duñu lever. Fi ñu toll pour le moment foofu la. Pour le moment lépp jaar na ci yoon, ndaxte ni ko yoon waxee lañ ko defee. Ministre de la Justice jébbal na assemblée ab lettre pour lever immunité parlementaire. Assemblée woote na, teg na kuréel. Kuréel gi pour mu teg ko dafa am nu ñu ko war a tegee. Dañuy xool 11 membres la war a am, maanaam 11 membre la war a am. Groupe bi nga xamante ni moom moo ëpp ay membres ci Assemblée nationale, muy groupe Pastef, am na ci 9 membres. Groupe Takku Wallu am ci benn membre. Groupe bu non inscrit am ci benn membre, muy les 11 membres. 11 membres yooyu nag tey ñoom ñoo war a saytu l'autre collègue Farba Ngom, déglu ko. Bu ñu paree, ñooñu ñoo ñëw ci assemblée en plénière, ñu jébbal ñu projet bi, ñu waxtaanee ko, ñu valider ko wala ñu bañ ko valider. Pour le moment lépp jaar na ci yoon. Nañu taaxarli tuuti, ñu xool fi ñu jëm au niveau des plénières bu comité bi paree ci liggéeyam ba pare, incha Allah rabbi.
Ñi nga xam ne ñoom ñooy layal nag Farba Ngom, ñoom itamit seen addu daal dinay jug. Maître Doudou Ndoye nag àdduna ci teggi nga xam ne dañu ko bëgg a teggi Malaanu kiiraay ki nga xamante ne bii moo di Farba Ngom, mu cay xamle yi tamit ne lu jëm nag ci Farba Ngom amul dara loo xam ne dañu ko koy toppee, ndax dossier ba feeñaluñ ca dara. Kàddoom lañ cay teewlu.
Xam nga loolu mooy lan? Mooy Farba Ngom mi nga xam ne moom la ñuy xàppati di ko ñàppati guddeeg bëccëg. Amul si kenn ku bind tey, ñiy bind di wax yëpp, koo xam ne yore na dossier Farba Ngom si loxoom. Ku ko yor si loxoom na jël télévision wax ëllëg ne moom la, ba mu wax ñu fu mu ko jëlee. Ku ko yore si loxoom rek, gannaaw ministre de la justice boo xam ne war na ko mën a yore, parce que dañ ko koy yónnee pour mu demander immunité parlementaire am pour ñu yëkkati ko. Mais ñiy bind si journaux yi fii, di wax si rajo yi, di wax si télé yi, nañu wax ne ñoo yore dossier Farba Ngom. Ñun ñi nga xam ne ñooy avocat am, ñun ñeent lañu, Baboucar Cissé ak man yax yeneen ñaari avocat yoo xam ne dafa am lu leen dab ba jotuñoo mën a génn ci seen liggéey pour ñëw. Ñun mësuñoo gis dossier Farba Ngom. Moom Farba Ngom si boppam gisul dossier. Fa ñu bind turam kenn woowu ko fa, dëkk bind nañ sa tur, lii la ñu dégg si yow di ko seet, kaay tontu. Waaye ngir yàlla, bu fekkente da ngay kilifa yore loo xam ne mën nga si topp nit, ñu jox la ko, nga xalaat sa xalaatu bopp nag ne mooma, parce que xalaat bu nekk am na beneen bu muy janool bés, sa xalaatu bopp ne mooma. Waaye ngir yàlla, balaa ngay yëkkati di yóbbu foo xam ne dañ koy toroxal, mais yoon may na la nga ne ko kaay, bu ñëwee nga ne ko dossier baa ngi nii, nee nañ ma yaa def lii, wan ma ne yaa ko def wala wan ma ne defoo ko. Mais c'est le minimum, moom la ñuy wax contradictoire. Addina bi ba mu jeex dañu signé ay convention depuis 1948, même après la révolution 1789, convention des droits de l'homme de France, après nag Nations Unies 1948. Dañuy def convention bu ne nit boo mënti topp si àddina, loo ko mënti toppee, da nga war a respecter contradictoire. Nii la war a def. Nit boo topp si àddina, loo koy toppee, lu mu doon nga xam ne ko nar a xañ dara, nii la war a demee. Contradictoire mooy day ñëw toog, nga toog, ñu teg kay ji di wax, mu naan man la, du man, yow la, du kii, kële la, nii la, nu mu demee ne le naa ba nga dem nag ba mu wóor na le moom la. Wante doo xëy suba rek sa xalaatu bopp, yow kenn nag bu matadi, man ni ma matadee, man kenn sama xalaat, ma ne waaye diw la, waaye borom casquette bu bleu bii la, moom mi moo rey journaliste yëpp. Eh booy kaay yow nga ñëw, ma ne ay ca kaso.
Ak yelleefu doomu aadama bi nag mooy lépp loo koy toppee da nga koy firndeel. Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñooy layal Farba Ngom gisuñu te itam nag xamuñu li nga xam ne moom la ñu koy toppee, ndax amul dara loo xamante ne bi leeral nañu ko seenu pa kanam. Bu ñu sukkandikoo ci wéyelu kàddu maître Doudou Ndoye, ñu teewlu ko.
Nit doo ko fekk fa mu toog nga wàññi dooleem, wàññi alalam, wàññi trangaam, wàññi turam, ca toogul mu toog nga ne ko lii la, mu ne lële la. Ku ko def violé nga convention internationale yëpp. Bés boo ko condamné, àddina bi dal sa kaw. Boo nekkee dëkk boo xam ne signé woo ko nag, bokkoo ci, loolu neex nga def. Mais Sénégal si la bokk. C'est Farba Ngom mosuñu ko woo benn yoon fu mu mënti doon ne ko yow yaa def lii. Lu mu doon nag laa wax. Moom daal tey moo yéen a yem, turam rek lay dégg rek ñu naan xàppati ŋàppati ŋàppati xàppati. Ay ko loolu jaadu na, mais dafa jaaduwul fenn. Ñun ñii avocat nag ñoo ci yem, ñoo ci yem képp ak yéen. Ñun suñu rôle mooy ne lii jaaduwul, parce que yéen boo leen jàngoon la ñu jàng si yoon laa wax de, di ngeen ne jaaduwul. Kay dawal avion mu ngay dawal avion, kay dawal oto mu ngay dawal oto, kay dawal bateau mu ngay dawal bateau, kay bay mu ngay bay. Mais ñun yoon la ñu jàng, mooy suñu mbay, mooy suñu avion, mooy suñu bateau. Ñun xam ne ne yoon d'accordul si loolu. Yoon yi Sénégal si yëpp dañ ne nit loo ko mënti tuumaal oo ko mu toog, nga won ko mu won la. Boo demee nag ba mu wóor na le def nga loolu yëpp, ka yow wóor na la ba tey ne mooma, mais nga jàpp yóbbu. Boo ko jàppee yóbbu tam, Baboucar Cissé ñëw, Doudou Ndoye ñëw, fa nga koy yóbbu ñuy ànd ak yow ba mu sotti. Sotti gi moom la wala sotti gi du moom, mais lépp nii la par force ba kër ba mu jeex ak nu mu jeexee. Amee kii ba tey kenn woowu ko si dara, si àddina bi yëpp nga ko amee, si ñu ngay yëkkati immunité parlementaire am. Ki nga xam ne yéen a ko woteel yéen ñëpp, ñu ngi koy xañ seen wote, seen wote lañ koy xañ fi mu nekk. La seen wote jur, seen wote dafa jur ne député la, c'est député kenn du ko topp. Bu fekkee ne yëkkatiwuñu la ngeen ko dénk yéen, waaw, ñu ngi ko koy yëkkatil pour ñu mën koo sànq. C'est yéen a ko woteel ak ku ko woteelul benn la, parce que kenn mënul wax ne diw laa woteel. Ba léegi ka nga woteel tam dañ ko ko def, ba léegi ka nga woteel bu dul moom dinañ ko ko defi bés. Défense loolu lay jëriñ pour yow mi ko koy def ëllëg tey sax, ñu fexe ba kenn du la ko def ëllëg. Dégg ngeen li ma wax? Li may ñaan mooy ki def tey ñu fexe ba kenn du ko def ëllëg. Boo ko kenn deful ëllëg rek, ça veut dire que jóg na Sénégal, ça veut dire que loolu jóg na Sénégal. Ki def tey laa wax, mu óor ñëpp ne moo def, yàlla bu ko kenn def ëllëg. Bu ko kenn deful ëllëg, ça veut dire que loolu jóge na si réew mi, parce que feex jógewul si réew mi, doomu kenn du si mucc.
Ñu taxaw nag ci wàllub yoon ak àtte ci nag li ñuy nemmeeku mu jëm nag ci dossier boo xamante ne bii dafa nekk ci loxo yoon, yoon di ko gëstu te àtte guñu ko, kenn waru ko nag siiwal. Waaye nag ci biir réewum Sénégal ci jamono ji li ñu gis daal mooy dossier dafay nekk ci loxob yoon, waaye dafay daal di tasaaroo doonu pa xibaar, tasekaay xibaar yi di ko daal di waxtaanee. Waaye tamit nag xarala yees yi mu doon fa waxtaan, te itam nag doon na mbir moo xamante ne bii àndut ak charte ak loi. Taxaw seetlu beek Ndeye Fatou Cissé.
Dossier même bu fekkee ne nekkul ci instruction sax.
Ci ay dossier judiciaire yu bari am na ay information yoo xam ne nag askan wi dañu cay jot, média yi di ci débat, jamono ka xewatu réseaux sociaux yi ku nekk di fësal, di analyser ka orienté. Moo ne day enquête ak loolee ñu dippee instruction dafa am nag secret, maanaam loo xam ne ci étape yooyee dañu ko war a nëbb, waruñu ko siiwal.
Dossier su fekkee ne ñëw na ci instruction wala même bu fekkee ne nekkul ci instruction sax, maanaam atte guñ ko daal, jëlee nañu waa ji daal gendarmerie wala police, présenté nañ ko procureur, soit procureur daf ko renvoyé ci juridiction de jugement bi, wala procureur dafa jël dogal ne affaire bi ni dañ koy yóbbu enquête ci juge d'instruction. Waaye daal lu mën a xew moom mooy mbir moomu atte guñ ko. Foofu ci jamono jooju dañoo wax ne information, maanaam xabaar yi nga xam ne moom moo nekk ci biir dossier bi, infraction bi lan la, maanaam naka la tëddee, waa ji lan la def, naka la ko defee, kan la àndaloon, et cetera et cetera, maanaam xabaar yooyu dafa war a nekk loo xam ne waruñ koo siiwal.
Maître El Hadji Malick Diouf di avocat à la cour ne secret bi war ci bépp mbir boo xam ne nag àtteeguñu ko ba noppi dafa am ay parti yu ko war a séq.
Juge bi, avocat bi, greffier bi ak ki nga xam ne moom la ñu tuumaal, ñooñu ñoom ñoo war a garder secret boobu te ñoom waruñu ko siiwal. Donc léegi nag su fekkee ne nag dem nañ ba tribunal atte na wax ne luñ koy tuumaal moo ko def, wala tribunal atte ne luñ koy tuumaal defu ko, wala boog mu atte ne moom amul firnde yu ko leer ndax moo def wala defut, dans ce cas là nag mën nañu expliquer public bi affaire bi nan la demee, lan moo ci xew, naka la demee woon, lan la procureur wax wala lan la juge bi wax wala président tribunal bi wala tribunal bi lan la wax. Loolu mën nañ koo yeggee askan wi, waaye tant que yeggaguñu ci atte ba pare, loolu waruñ koo feeñal ci li nga xam ne moom mooy grand public.
Public bu mënta xaar waral ba dossier de justice yu bare askan wi nag da ciy teg loxoom di ca dem ak xelam. Yenn média yi nga xam ne nag dañuy suivre rythme bi ngir bañ a des ginnaaw, waral ba secret bi nga xam ne nag moo waroon wër dossier yi nga xam ne nag dañu nekk ci enquête mbaa sax ca instruction di tumuranke, ndax askan wi nag dafa jàpp ne dafa war a xam.
Yoon nag am na li nga xamante ne bii maye na ko, mooy nag bu mbir xewee askan wi nag am nañu sañ-sañ ngir xam mbir moomulee lan la. Waaye tamit nag bu ñu demee ba àtte ko ba noppi tamit nag am nañu sañ-sañ ngir jot xibaar ci àtte ba nan la daal di tukkee. Waaye bu ñu koy àtte ci biir àtte beek laata gëstu gi amul lenn loo xamante ne bii war naa mën a tasaaroo ba askan wi jot ci. Bu ñu sukkandikoo ci wéyalu kàddu Maître El Hadji Malick Diouf, Ndeye Fatou Cissé moo ko taataan.
Waaw, man de li ma ci jàpp mooy askan wi moom war nañu xam. Donc loolu seen droit la, c'est un droit élémentaire sax d'ailleurs. Donc war nañoo xam lan mooy xew, war nañoo xam kañ la xew, war nañoo xam naka la xewee. Loolu droit la. Waaye yi tamit am droit boobu taxut ñuy violer yi tamit beneen droit, parce que secret de l'instruction loolu yi tamit beneen droit la, c'est un principe général de droit. Donc am droit ci lenn warul tax ngay violer beneen droit. Yow kay public bi wax nañ la ne bés bu ñu àttee affaire bi am nga droit pour ñu wax la lan moo xew, kañ la xew, ci kan la xew ak naka la xewee. Donc xaaral rek ba jamono jooju jot, yow dang ci jot. Waaye tamit bëgg a dem ci li nga xam ne secret la nga bëgg ko indi yi tamit sur le grand public, loolu yi tamit am na loi ni mu ko tëggee, naka la ko organiser, te tamit ku xëtt loolu yi tamit am na ay loo xam ne daan yoo xam ne dafa war a tegu ci sa kaw. Donc loolu moom moo tax c'est vrai l'information c'est un droit, ñu respecté ko lool yi tamit parce que respecté askan wi, waaye tamit warul tax ñuy violer yeneeni droit yi nga xam ne ci jamono jooju juge bi moom moo ko moom. Maanaam information yi ci juge bi la war a yem, ci avocat bi la war a yem, greffier bi ak ki nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moom la ñu teg ay tuuma ci moom, waruñ ko génnee tant que attewuñu ko ba mu féetee boor.
Mbirum Farba Ngom nag di gën di kawe saa su nekk, ndax nag ci kopparu réew mi nga xam ne tudd nañ ko ca ba mu sax nag tàmbalee di jur ngir yëkkati pa malaanu pa kiiraayam, askan wi di ko waxtaanee ku nekk ak gis-gis gu wutee ga nga xam ne moom nga ca am. Cheikh Tidiane Diagne lañ coy àndal.
Dindi malaanu kirlaayam moom député bi nga xamante ne mu ngi bokk ci 15e législature ci Assemblée nationale, Farba Ngom, jamono ji nag mbiram ak lu jëm ci wàll ko yoon ci koppar goo xamante ne dañu ko war a lëñ bat gannaaw bi ñu ko Tegee ci ndoddam doon débat boo xamante ne nag ñi yëngatu ci wàllug politique kenn ku nekk dal dina ci yëy yàbbi, rawatina ñi fare fii ci diwaan bu Kaolack. Ñi nekk ci parti Alliance pour la République moom dañoo jàpp ne mbir mi ab politique rek moom moo ko dal di rax. Pape Seck responsable la ci parti bi ni mel.
Nu ma ko jàngatee nii, problème Farba Ngom mooy lan? Mooy problème fayantoo la, ndax li ñu koy toppee nii mooy problème lan? Mooy dugal xaalis ci compte, génn waat ci xaalis. Te Sénégal yëpp, population yëpp dañ koy def, homme d'affaires yëpp dañ koy def. Kon tey jii waruñ jógee ci ay, waruñ dem ci ay élection nga dem ba Fuuta naan député bii ngeen élire tey mooy dernière élection yam fii ci Fuuta, ñaare tey dootu doon si député. Kon tey jii Pastef tàmm nañ loo xam ne saa su nekk sa adversaire politique ñoom tëj lañ ci xam. Ñaareel bi, képp ku mu amoon nag problème ci problème jamonoy Macky Sall wala soit problème assemblée, ndax Farba dafa soxloon assemblée, léegi da ngay fayantoo nii la def Lat Diop wala ba tegu bu ko def Farba Ngom waroon na tal leneen lu dul ay fayantoo.
Keneen ku gisee neneen di beneen ndaw bu yëngatu ci wàllug politique, Khadim Sène, allié la ci parti Pastef, fekk baax fii ki dëkku Mbossé Kumba jigéen bi, ne mandarga yi mu gisagum ci justice bi dal na xel la.
Donc ministre de la justice moom moo bind président assemblée nationale, parce que procureur cour boo nga xamante ni moo war a déglu Farba Ngom moom moo jaar ministre de la justice. Ministre de la justice bind président assemblée nationale, ñu taxawal benn commission ad hoc. Avant ñu koy adopté dafay jaar commission des lois bi nga xamante ni Maître Tall moom moo ko jiite, foofu la jaar. Li amagum ci affaire Farba Ngom bi daal lépp jaar na yoon, te ñun dañuy wax gouvernement bi na ci dem ba jeex.
Déthié Ndaw bu mouvement Kaolack ca kanam moom itamit laaj nañu ko xalaatam ci mbiru Farba Ngom ak lu jëm ci wàllug yoon, lii la dal di àddu.
Dañ koy dindi parce que député mënut a doon député pare nga yoon di koy convoqué, parce que dafa am lu ko aar. Nguur gi tey doon ay jeunes ñëw bëgg a teg ci Sénégal ci raay bi. Man d'accord ma ñuy wax ne politique la, dañoo war a lijjanti fan la jëlee alalam bi. Yoon ñëpp la fi nekkal.
Ci jamono jooju nag ndaw yi nga xamante ne ñoo bokk ci Alliance pour la République di woo membre parti bi ni mel ñu dal di mobiliser wu taxaw temm ci gannaaw Farba Ngom, ndax li ñu jàpp mooy li ñu koy toppee amul dara lu ci ajom ngooñ.
Képp kuy APR nag na nga taxaw xam ne jàppale ci ginnaaw Farba. Ñaata nit lañ war a topp, ñaata nit ñoo nekk ci problème foncier, te ñoom ñëpp ñu ngi ci ay Pastef. Di nga lii nañ ko teg ci suuf, justice na tëddee njaaxaanaay. Grand place boo toog ñu ngi lay ñaan luñ jëndee ndox. Réew dafa métti, kon boog nañ jéem a xool nan la ñuy mën a regarder Sénégal, xoolaat Sénégal niñ ko tegaatee doon Sénégal mu mucc.
Jub jubal jubbanti mooy slogan bi. Li mu ci mënti doon, ñi nga xamante ne tàllal nañu leen suñu micro, ñu ci gën bëri dañoo jàpp ne mbir mi warul yem rek ci kenn nit, waaye li ñuy xaar mooy ñu dal di koy wéyal ba kenn ku nekk dal di jot wàllam ci ndab li. Ñenn ñi gis ne loolee du priorité jamono ji. Li ñu war a def mooy fexe ba nekkinu askan wi gën a mën a ñoŋ, ndax foofu la réewum Sénégal dal di toll.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90 yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem ca beneenub xibaar. Enda Jeunesse Action nag mu ngay wéyal ay programme am ci diwaan bu Kaolack, dajale nag ndongo yi nga xamante ne bii dañoo nekk nag ci examen, tàggat leen ci xel mu dal ci nan yi tamit nag la ñu war a demee ca examen yooyu lee te duñu am benn jafe-jafe. Ñu dajale ci nag ndongo yooyu lee foofu lee ca chambre de commerce ngir tàggat gu am solo googule. Alioune Badara Diop lañ cay àndal.
Kuréel gii di Enda Jeunesse Action wéyal nag ay programme am nag ci doon bu Kaolack ndangaan. Jamono toll nag mu door benn mbir moo xamante nag ñeel élèves yi nga xamante ñooy def examen bu ci mel ni CM2, BFM ak li nga xam moo di terminal. Dajale woon nag fi nga xamante moo di chambre de commerce bu Kaolack. Lépp na bokk na ci nag tàggat leen ci nees mën a def ba am nag li nga xamante moo di xel mu dal, wala sax boo gëm-gëm bi nga xamante war nañ ko am bu ñuy dem nag ci li nga xamante ni moo ñeel wàllum examen yi. Dominique Ndekki moom mi la nag doon responsable ci Enda Jeunesse Action fii ci doon bu Kaolack ndangaan.
Oui, xale yi, ndongo yi, dañu leen a invité fii tey pour mun leen a jàppale, mun leen a ñaax, mun leen a jox fit pour dem jàkkaarloo bu ñu naree dem defi examen yi. Parce que sunu maam yi daawoon nañ ko def, booy génn sa wajur génn ñaanal la. Ñaanal boobu c'est déjà une préparation vers une préparation pour la confiance en soi. Kon loolu sur le plan psychologique dafa am njëriñ.
Ibrahima Giroux doon professeur psychologue, doon tamit enseignant chercheur fi nga xamante moo di université Gaston Berger bu Saint-Louis. Moom mi la nag moo dirigé woon li nga xam moo di débat bi ni mel ci nees nag mën a def ba nag ndaw ñi nga xamante ni ñooy def examen ñuy mën a am xel mu dal.
Jàpp nañ ni ñu bëree dañuy dem examen di échouer, donte nag c'est des enfants très très intelligents, mais lu leen di bloquer souvent dafay nekk loo xamante ni ci kër yi lay jugee, wala boog xale bi waajalul boppam, jotul jàng pendant toute l'année, day bëgg dem examen réussir. Donc am na yu bëri yu leen di gàllankoor yoo xamante ni buñ ci teelee jóg comme niñ ko defee nii, dina tax xale yi ñu mën a réussir seen examen sans stresser. C'est-à-dire que waruñu dem examen di Réussir aux dépens de leur bien-être. Waruñu dem une semaine avant l'examen ñuy bachoter di liggéey à fond ba nga xamante ni seen santé sax mën na ci wàññeeku. Donc moo tax ñu leen di waajal dès maintenant pour que xale yi comprendre lan lañ mën def bis bu ne, bis bu ne, bis bu ne, ba keroog nga xamante ni bu examen bi jotee dina mën a yomb ci ñoom.
Enda Jeunesse Action nag continue di wéy li nga xam ne ay activité am nag ci département bu Kaolack, ginnaaw lëkkaloo bu am solo bi nga xam ne ko def nag ak école yi bu ci mel ni commune bu Kaolack, commune bu Sibassor ak commune bu Kahone, ngir ko mën a jàppale baax a baax ndaw ñi nga xam ne ñuy waajal lii di examen yi. Ñu jàpp ne nag war nañ gën a mën a taxawu ndaw ñooñu lee ngir kat ñu mën a am taxawaay bu mucc ayib ci jamono ji nga xamante ñu ngi waajal li nga xam moo di l'examen yi, wante tamit jéem a dindi li nga xam moo tiitaange gi nga xamante ni koy faral di am ci waxtu bu ñu toll.
Dominique Ndeki moom moo nekk nag responsable Enda Jeunesse Action nag mu ngay daal di àddu ci taxawaayu jàppale gone yooyu lee ngir lu jëm nag ci seen wàllub examen ak école yi nga xamante ne bi ñoom la ñu ca dajale. Kàddoom Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Kon bu ñu koy def, ça nous permet aussi de renforcer les enfants. Day tax xale yi bu ñuy dem dañuy dem ak xelu ne man mën naa ko, war naa ko def, mën naa ko, kon dinaa ko def. Loolu moo tax tey ñu ne il faut déjà que ñu commencer di leen di waxtaan ak ñoom pour ñu gëm seen bopp, parce que affaire bi gëm sa bopp la pour mën a dem. Fii Kaolack ci département bi ñu ngi ñetti commune: commune Kaolack, commune Sibassor ak commune Kahone. Dañu nekk ci 21 école. Donc ci 21 école yooyu, ñetti lycée mixte la: lycée mixte bu Kahone, lycée mixte bu Sibassor ak lycée mixte bu Ngane Sayer. Ñetti lycée yooyu li ko complété mooy 18 écoles, 18 école élémentaire. Ñooñu ñoo répartiru ci ñetti communes yi ma lay bii dañ ko def pour tàmbale. Bu ci Yàlla àndee, au courant année scolaire bi dinañu def lu toll ci ñetti activité fii Kaolack. Def nañu bu njëkk bi, dinañu ñëwaat bu école di waaj a tëj, bu examen yi programme wu jege, dinañ gën a def beneen, comme ça xale yi bu ñu xëyee ñu mun a dem seen salle d'examen avec confiance.
Yaxya Diop moom moo nekk directeur KOSP bu Kaolack nag mu ngi àddu ci solo ko ndaje tàggat ndongo yooyu le ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Ndaje bi nekk na ndaje bu am solo bu Enda Jeunesse Action mi nga xam ne tey dañuy ñëw ndaw ñi, taalibe yi, jéem leen tàggat ci wàllu lépp li nga xam ne noonu la ñuy saytuwee seen bopp, noonu la ñuy gérer seen bopp pour mun mucc, pour mun réussir ci lépp li nga xam ne dafa concerner seen examen yi. Parce que xam nga ndaw su demee di def examen ni ngay def troisième, def CM2 wala def terminal, am na nooy mel rek, am na tiitaange booy àndal, loolu mun na gàllankoor li nga xam ne loolu ngay def. Donc yooyu suñ ko expliquer ndaw ñi, ñu xam nan la ñuy toogee, ñu xam ban relation la ñu war a am ak seen parents yi, ñu xam yan relation bu baax la ñu war a am ak seen xarit yi, mais ñu xam aussi ñoom ban relation la ñu war a am ak professeurs yi ak maîtres yi, dina gën a tax ñu gën a mën góorgóorlu, mais ñu xam fu ñuy teg seen tànk, c'est important. Mais ragal boobu rek su àndee ak jàng, jàng bi day xaw a jaxasoo, mais ragal su génnee si jàng rek dañuy gis ne xale bi day gën a sawar. Su nekkee école day gën a kontaan, xale boobu du daw école. Ok, du indi ay explication, mais suy dem école day sawar, parce que dama xam ne lii maa ngi koy def parce que amal na ma njëriñ, mais man tamit am naa njëriñ. Donc njànget boobu lañ mun def si formation bu am solo bi. Et puis je pense que aussi dina continuer et que KOSP aussi en tant que structure académique dina accompagner activités yi, ñëw bokk si taataan aussi lu professeur di wax ngir gën a renforcer ñun aussi intervention yi ñuy def si école yi. Ñu ngi la jaajëfal.
Ñu dem ca diwaan bu Kolda, ONG OFAD nag ànd ak fondation Batonga nag ca diwaan bu Kolda ñu amal nag ndaje gu am solo, dajale ci nag jigéen ñi ci tàggat leen ci nan la ñuy defaree morceau yi nga xamante ne bii dañu koy mën a jëfandikoo saa su ñuy gis mbaax. Lamine Diassé moom moo nekk coordonnateur bu fondation Batonga, lañ ciy teewlu ci micro Pape Kadiali Badji.
OFAD doon ONG boo xamante ne mooy partenaire bu fondation Batonga, di yëngu si lépp luy doon sàmm ak yelleefu doomu aadama. Mais li doon tamit dajal bi tey, daanaka OFAD nekk na partenariat ak fondation. Ñu ngi yëngu si gunge di tàggat xale yi ci ay club de jeunes filles, mais aussi di joxe ay financement ay groupement de femmes. Ñu ngi leen organiser autour des koy woowee cercle. Daanaka doon na ay kuréel yoo xamante ne day dajale jigéen ñoo xamante ñu ngi am 18 ans ba 35 ans, mais les filles aussi ñoom ñu ngi âgé de 14 ans à 17 ans. Daanaka tey moom bés boo xamante ne dañuy door a tàmbale formation boo xamante ne xale yi dañ leen di andi fii pour tàggat leen ni ñuy en tout cas defaree serviette boo xamante ne jigéen mun na ko jëfandikoo saa Yu gisee mbaa ñoom fu ñu dëkk, boo xoolee serviette bu ñuy changé boobu, daanaka dafay laajte ku xamante ne da ngay koppar. Donc doon na loo xamante ne jigéen ñi amuñu kattan yooyu noonu pour chaque fois du mën a jënd, mais lii dina doon opportunité. Saa yoo ko jëndee ak ni ñu ko defaree, yow mën nga ko utiliser, bu kiyee tamit nga fóotaat, utiliser waat encore. Donc loolu moo tax sabab ñu daje fi tey pour lancer formation yi xale yooyu noonu.
Wàllum hygiène ak santé bi, est-ce que dina nekk ci loolu, ci serviette yi nga xamante ne yooyu la ñuy defar?
Oui, hygiène ak santé bi daanaka xam ngeen CFP bu Kolda bi kuréel état la, donc ñooñu dañoo am xarañte ci loolu. Mais dinañ tamit woo waa réseau médical ñoo xamante ne ñoom ci wàllu wér-gu-yaram la ñuy yëngu, ñu ñëw jàpp si pour ñu mën a am en tout cas serviette yoo xamante ne yi am maanaa et serviette yoo xamante ne dina am condition yi xamante ne condition de santé. Ci doole loolu tamit dinañu woo réseau médical à travers le district pour ñu mën a tàggat xale yi tamit sur santé de la reproduction. Loolu tamit am na maanaa, booy former nit ki nu muy defaree serviette bi, mais tamit nga tàggat ko lan mooy njëriñ serviette bi ci wàllum wér-gu-yaram.
Ñaata lañ toll ak diiru formation?
Donc ñoom 20 xale lañu, ay ndaw yoo xamante ni 14 ans ba 17 ans, ñooñu la ñuy dajale fi tey, te ñu ngi war a nekk fii ci presque 6 weer la ñu war a leen tàggat fii. Daanaka après loolu, ñun partenaire bi Batonga OFAD ak CFP bi dinañ taxaw pour que xale yi buñ fi génnee, en tout cas ñu jox leen matuwaay yoo xamante ne suñu génnee fii dinañ mën a continuer liggéey bi daal si seen i gox.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Ñu wëy nag dem ca Kolda. Secrétaire général FGTSB di Mballo Dia Thiam amal nag tukkib nemmeeku ca dëkk boobule di Kolda ngir saytu nag lépp loo xam ne wàllub jafe-jafe la jëm nag ci grève yi nga xamante ne bi dañ ko fa daan faral di amal, mu di nag ay ñaxtu yàgg wala sax nag dem bay jéggi dayo, rawatina ci wàllu wér gi yaram gi mu doon suuxeel. Pape Kadiali Badju lañ cay àndal.
FGTSB nekk ci doxalin bu bees ngir seeni ay préoccupation syndicale ñu mën leen a jël bu baax a baax fii ci Fuladu, suñu sukkandikoo ci kaddu seeni secrétaire général bi fi amal tukki nemmeeku, Mballo Dia Thiam.
Dañoo bëgg mu nekk unité organique, maanaam ñu ne FGTSB ci département bi ñii la ñu fal, ñooñ tamit ñooy mën a wax ak préfet bi. Ensuite ci kaw, au niveau de la région, ñu ne ñii la ñu fal ci région bi, ñoom ñooy wax ci turu FGTSB ci problème yi nga xam ni moo nekk ci région bi. Gouverneur la ñuy waxal. Comme que ñun dañu am ñetteelu yoon, troisième voie, bu nekkul participation responsable, nekkul néo participation responsable, mais ñun liggéeykat bi moo nekk au centre, comme ni ñu ko defee fu mu nekk nii. Loolu la ñu bëgg mu wér. Mais nag dañ jël revendication population yi en même temps ak revendication travailleurs yi.
Gannaaw lu ëpp 10 plan d'action, ànd gësëm daa dina dàqal lii di grève bi nga xamante ne dañ doon téye ay information sanitaire. Waaye lan moo waral li ni mel mu ciy àddu?
Ba tax na nag comme que ngànnaay boobu metti woon na lool ci gouvernement bi, parce que dañoo bàyyi woon grève yi, parce que grève yi metti woon na ci population yi, ñu ne dañuy téye xabaar yi. Xabaar yi nag boo ko téye dafa am solo, parce que gouvernement bi alal ji muy def ci santé, même bu ko amee aussi mënu ko matale. Moo tax ñu teg loolu ci suuf, parce que ministre bi daf ñu ko ñaan, autorité aussi dañu ko ñaan, même bu mu ñëwee fii aussi à Kolda ñaan nañ ko. Donc loolu ñu maye ko, parce que grève du grève ba yàq dara. Da ngay grève pour mën a am dara, mais doo grève pour yàq li nga xam ni fa ngay liggéey wala fa nga nekk. Yott bu bees moom toujours dañ koy am ci ñu bees. Moo tax ñu ne comme que gouvernement bu bees la et ñu indi doxalin yu bees, ñun tamit dañuy changer stratégie, parce que ñun tamit comme armée la ñu mel, il faut que circonstance yi bu amee nga changer aussi stratégie.
Mballo Dia Thiam di sandi ay xeer ñooñu le di ne mënut jiite lii di FGTSB. Mballo Dia Thiam.
Loolu waxu ngatan la, eggul lal bu mag. Pour ñu loolu waxu picc la, waxu kasaw kasaw la.
Mballo Dia Thiam jot na jaajëfal ay ñooñom yi yeewu fii ci Fuladu gannaaw bañ ko tabbee mu doon docteur honoris causa, mu doon ab prix ba mu jot weeru novembre ba ñu weesu foofule ca Abidjan.
Ca Kolda la ñuy desandi. Kuréelu Gold Plus nag amal taxawaay ci nag nan la gox yeeg goxaat yi mën a amee koom-koom ba mun a samp mënal seenu bopp, ñu jaaree ko nag ci ñi nga xamante ne bii ñoo jiite gox yooyu lee, ngir tamit nag lépp lu jëm ci suqaliku kenn du ca dem bàyyi leen ci ab gannaaw. Kolda, Amadou Diatta la ñu fay fekk ji.
Fexe ba ñoŋal gox-goxaan yi, naka la ñuy amee lii di koppar ak nañ koy yoree mu jaar yoon. Loolee tax na ba ñu ñi dénk seenu moomeel fii ci diwaanu Kolda, kuréel gii di Gold Plus doon waxtaan ak ñoom, di leen xamal ñoom lan mooy seen nammees. Bala Fall Niang bokk na ci kàngam yi nekk ci Gold Plus.
Gold Plus nag li muy def mooy fexe ba collectivité territoriales yi nga xam ne moom lay liggéeyal, ñu xam nan la ñuy dollee seen i koom-koom, seen ressource ak i taxes yi nga xam ne ay outils la, jumtukaay yu ñuy utiliser foofu, ak nan la ñuy def ba askan wi gën a bokk ci liggéey bi, gën a xam lan mooy politique publique yi, gën a xam lan mooy seen taxawaay. Loolu ci projet Gold Plus la bokk.
Ñu wax ni projet bi nu mel, l'USAID moo ko financé, fas yéene baral lépp Loo xam ne dafa jëm ci responsabilité ñi nga xamee ne ñoo jiite gox-goxaan yi, naka la ñuy amee koppar, nuñ koy saytoo, waaye tamit nañ koy séddalee mu mën a jaar yoon te ñëpp mën cee jot, rawatina askan wi. Ca noone nag am nay coppite yiñ ci def bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamee ni moo di Bala Fall Niang.
Région de Kolda am na collectivité territoriale yu bari yu nga xam ne commune yu bari ak département yu nga xam ne dañuy bokk ci biir. Ñun nag li ñuy njëkk a def mooy fexe ba commune yooyu ak e-taxe, ay outils la yu nga xam ne outil am nañ ko, dana mën a fexe ba taxes yi ñu collecté dana yokk lool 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 pour mën a am permettre maire bi wala président conseil départemental mu am assez de ressources pour répondre ci demande citoyens yi. Donc loolu bokk na ci, mais leneen li ci bokk aussi mooy lan la ñuy def ba askan bi xam seen taxawaay, gën a xam seen taxawaay, gën a xam seen wàccuwaay, gën a xam politique publique yi nga xam ni moom la gouvernement bi di teg ngir mën a jaar ci yoon yi nga xam ni mooy yoonu développement.
Ak lu mënti am, dañuy wax ni lii di Gold Plus taxaw na tembe ngir gën a dëgëral li nga xam ne noonu ñu duppee gouvernance locale, waaye ñëpp tamit bokk ci, ñu bañ ci beddi kenn. Ba tax nag kuréel gi nga xamee ni moo boole ñi ñu dénk sunu moomeel sunu réew mi di Sénégal, ñoom day am nañu yaakaar ci gouvernement bu bees bi nga xamee ni américains yi nar nañ ko samp, ni ñoom ñooñee dinañ bàyyi xel ci projet bi ñu duppee Gold Plus ngir ñu mën leen a gën a jàppale.
Ñu woy dem ca Ndakaaru, lu jëm nag ci mbirum financement bu DER ak li nga xamante ne bi moo cay daal di liñ ci ñu koy ruumandaat ci suuf. Ki nga xamante ne moom mooy Aïda Mbodj, nekk nag coordonnatrice su DER, àdduna ca indi ci ay leeral, setal boppam ci micro Arona Niang.
Dama wax léegi ni lu mag dee def dee bu dekkee dootu ko def. Ñun bi ñu ñëwee dañu ñëwaale ak sunu expérience. Expérience bi ñu am moo di ci biir combat bi nga xam ne ñu ngi ko doon xeex ci opposition. Bëgguma ko ma ne sa bët bi suufa ngi ci, ndax mag kenn du ko yedd. Bi nga xamee ne def nañ waajal màggal ak waajal gàmmu, président jot ay bulletin, mu woo le premier ministre Ousmane Sonko, mu ne ma yëguñu ko, dañ jékki-jékki rek ay nit di wax ne da nga jox ay nit yu la jege, te ñi doon sourcé ñi fii ñooy ay waa Déwo ak ñooñu, te tàmm nañ sourcing boobu. Ma ne comme que sourcing bi bu ñu ko defee ñu féetale ko fii wala ñu féetale ko fee, nañ dem ci plateforme bi kenn gisul. Lii moo indi plateforme, donc tombewul noonu, mais parce que dañoo bëggul ku ñu takkalati ci dara. Parce que man de ndey ji ma jur daf ma ne woon lu dul sa mbubb bul nangu mu teg ci sa der, donc du ma nangu ku ma dëkkal fenn. Te yaakaar naa ne ak plateforme ak nii ñu ko présenté, yaakaar naa ne kenn ku bëggul wax wax ju ñaaw mënoo wax ni plateforme bii kenn mën na ci dara, ndax man xawma ñi ñu financé, gisuma leen. Bañ naa ko ba dama ne woon enquête yi mën ngeen a encadré nit ñi rek wax leen application, mais application boo xam ne boo ko toppee mu dugal la fi nga jëm, topp leen, nañ topp application bi rek, mais bu leen wut ko ngeen enrôlé, bu ngeen wut ko ngeen enrôlé wul. Ñi gën a sori enrôlé wu nañu, am nañ ci, te am naa ci plaisir, parce que tey li nga xam ne financé nañ ko te dañ ko prévoir woon muy 5 milliards, moom la ñu prévoir woon. Nit ñi wane nañ seen bëgg-bëgg ci financement ba nga xam ne 60 milliards la ñu taxaw tey wan ñu ni ñoom ñoo soxla crédit am financement. Dinañ ko gérer ak maandute, dinañ ko gérer ak engagement, dinañ ko gérer ak suñu jom, mais ak suñu juddu. Dafa am juddu yoo xam ne kenn du leen taasal, loolu c'est important. Pourquoi ñu di ko fàtte ci Sénégal? Sénégal lañ dëkk. Jomb jomb dafa am, ñun jomb nañu jël ay xaalisu ñoom maam ngom yii di ko sàkkal pexe.
Sama juddu kenn du ko taqal mooy nag li mu daal di samp moom mi nga xamante ne bii moom mooy Aïda Mbodj. Ca wéyalu kàddoom nag muy gën a indi ay leeral, di gën a setal boppam ci lépp loo xam ne ñu ngi koy ruumandaat ci wàllub DER googule. Kàddoom lañ cay teewlu.
Mënuñu lu dul dimbale leen di topp suñu objectif, di àndandoo suñuy kilifa nag, parce que président Diomaye def ne ñun dañu ni woon bu fi DER nekkee, lu tax DER di financé waa APR bàyyi waa opposition? Loolu ñu doon kaas nag duñu ko def ñun, te wax nañ dëgg. Man damaa xuloog ñoom assemblée. Ab Sarr sama xarit la léegi, mais xuloo nañu assemblée ba mu déposé plainte, ma déposé plainte. Waaw, kon kay ñun du ñu ñëw loolu ñu naqari woon ñu ñëw di ko defaat. Moo tax ñu jox leen le maximum d'information. Ma bëgg yéen ñu yore information ngeen relayer ko. Ku bëgg tey financement xam nga fi ngay jaar, ku bëgg tey financement xam nga fi ngay dem. Soo fa demee boo ñëwee dañ lay financer. Soxlawul ngeen di génn fenn, toog leen ci réew mi liggéey, ñu bokk ñun ñëpp liggéey wóolonte. Su ko defee li ñu bëgg dinañ ko am. Ñun ñoo moom suñu réew, kenn du ñu fi fekk di ñu ko defaral. Kon loolu la kilifa yi santaane. Li kilifa yi santaane mooy soomaate du fi am. Ki dëkk Point E bëgg a ëpp doole ki dëkk Kédougou, loolu dootul am, jeex na gasi. Léegi sénégalais yépp a yem, Sénégal la ñu bokk, ñun ñëpp ñoo ci bokk yem, ñun ñëpp ñoo bokk ci accès yi.
Xabaaru faydu bi.
Faydu bi.
Xibaaru faydu bi, gàmmu Taïba Niassène, ñu amal ko nag ni gi samedi gi ñu weesu, muy nag bés bi nga xam ne si la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye gane see woon àdduna. Comme ni ñu koy defee nag at bu nekk, cérémonie officielle ba ca Taïba Niassène ci teewaayu xalif bi ak itamit nag kilifa yi, waaye itamit nag ak ndawal nguur, muy nag ki nga xam ne moo di ministre Ibrahima Thiam, ñu teewlu ko.
Parce que tamit occasion yu mel nii occasion ñaan la ak tàllal loxo, parce que ñëpp gis nañ tey volonté bu président de la République am ak premier ministre muy développé Sénégal. Kaolack am wàllu bu baax bu mu si war a joué. Fan yi weesu dégg nañ coow yu fi am si secteur informel bi. Ni ngi am yaakaar si yow muy suñu rakk yi ak suñu morom yi di yëngatu si wàllum moto, ñu gën leen ñaax, gën leen sensibiliser ba lépp loo xam ne état bi nan na ko jël pour formaliser le secteur du transport des motos, am nañ yaakaar si yow di ko waxtaan ak ñoom, parce que ça va de la sécurité. Donc tey fii ñu dajee mi dëkk bu sell, ni ñu koy woowee Taïba Niassène, di wax histoire, xam na ne tey sunu maam Cheikh al Islam mi sama turando Ibrahima Niass fii la gën a see àdduna. Sunu maam également maam Abdoulaye Niass, fii moo nekkoon bërëb boo xam ne lépp lu mu fi ñaan yàlla suñu borom nangu na ko. Donc ñun dañuy profité si occasion bi, sëriñ bi tàllalaat suñu loxo di ñaan nga ñaanal ñu suñu président de la République ak suñu premier ministre, parce que am nañ yaakaar tey fii Taïba Niassène am na lu fi yàlla def. Loolu da nga koy sant suñu borom, di ko sant tamit sama turando mi Cheikh al Islam. Loolu tamit fàtte naa ko si samay kàddu. Ñu ngi ñuy tamit imaamu xadara bi mooy imaam Cheikh, ñu ngi ñuy tamit seen Maay Cissé, porte-parole de la maison, di am yaakaar rek tey lii ñu fi ndaje tey, bépp mëbët bu jullit bu fi teewee am mi ñaan mi yéene pour Sénégal taxaw ak développé, am nañ yaakaar sama maam Seydou Maay Niass di ngeen ko ñaanal Sénégal naat, Sénégal développé.
Xalifa général bu Medina Baye di Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, ci gàmmu Taïba gi nag mu yëkkati ay kaddu fàttaliku Maolana Cheikh Ibrahima Niass ci kanamu taalibe yi. Kaddu xalif bi la ñuy teewlu.
Cheikh Ibrahima ak liggéeyam moo ñu dajale fii. Lu ñuy fàttaliku Cheikh Ibrahima lan la? Bu ñu koy fàttaliku, lu ñuy njëkk gis ci moom mooy dinañ gis góor gu gëm yàlla, góor gu gëm yàlla. Waxuma gëm rek yem ci, mais ku wóolu yàlla. Du wóolu rek yem ci, mais ku xam ne moom yàlla daf ko sant ne la liggéey pour moom. Mu liggéey liggéey boo xam ne Sénégal a ngi nii seede nañ ko, Nigéria ngi nii seede na ko, Mauritanie ngi nii seede na ko, Sénégalais yi seen bopp itam am nañu ko seede. Loolu yëpp lu muy tegtal ne Sénégal bu réew yi di am doom, moom itamit am na doom, am na doom boo xam ne sous-région bi yëpp dajale na leen, te amul xeex, amul xulo, amul sagante, amul sànnante ay xeer. Seen woote yëpp mu ngi taxaw ñëw leen ci benn baat boo xam ne ñun ak yéen yéen a ko bokk, mooy wax leen laa ilaha illallah, ñu daw jëm ci yàlla, yàlla mi nga xam ne moo am ndimbal, su ko defee yàlla dimbale ñu. Ñu ngi gërëm seen taxawaay parce que yéen a ngi bokk ak seen population ci liñ nekk. Bu ñuy gàmmu ngeen ñëw gàmmu, bu ñuy màggal ngeen ñëw màggal, bu ñuy siyaare suñu sëriñ ngeen ñëw siyaare suñu sëriñ. Sëriñ bi ñuy siyaare tey dañ koy fàttaliku. Wax naa leen lu njëkk lu ñuy xam ci moom mooy ne nit ku gëm yàlla la. Leneen lu ñuy xam ci moom war koo roy mooy nag boroom xam-xam la, te ku fonk xam-xam la, te ku respecté xam-xam la, te ku jox xam-xam dayoom la ci war ko tasaare nouvelle génération bii di ñëw si, ñoo xam ne xam-xam rek moo leen di taxawloo. Mu def ci lim ci mën yépp. Nit la koo xam ne aussi diplomatiquement, comme ni ngeen koy waxee, lim liggéeyal Afrique benn président defalu ko Afrique, ndax wala Afrique yépp a ngi nii dajale, te moo leen woo dajale leen ci, moo leen tax liñ mën a indi yépp pour def ko. Bon, bu ñuy fàttaliku, ñu ngi fàttaliku benn nit bu nga xam ne jar naa fàttaliku, waaye du fàttaliku ko rek, mais fàttaliku aussi pour roy ko, waaye du pour roy ko rek, waaye roy ko itam pour jéem a pratiquer ay njàngaleem, ne ay njàngaleem jàmm rek la, yiw rek la, développement rek la, xam-xam rek la, dimbalante rek la.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ndokkeel soxna Mariama ci gàmb gi nga xam ne génn nañ ko, di ñaan lépp loo xamante ñaan nañ fa nag yàlla ko yàlla nangu. Xibaar yi bitim réew des koy door nag ci réew bu Tunisie nag, wax ci nag ay manifestation yoo xam ne jot nañ ko fa nemmeeku nag, lépp na bokk na ci nag libération gi nga xam moo ñeel opposant bi la nag nga xamante ni fës na lool foofu ci réew bu Tunisie nag, di woy ci turu Abir Moussi, moom mi ne nag doon koo xamante nag da doon ŋàññi li nga xam moo di doxalinu réew mi nag, rawatina nag ki nga xam moo di njiit réew moo nag di Kais Saied. Ci noonu jot nañ nemmeeku nag ay doomu aadama yu bëri bëri yoo xamante ne wàccoon nañ ci mbedd ma nag ngir kat naqar lu baax a baax jëf ji nga xamante ne njiit réew mu ngi fay def nag, wante tamit libération bi nga xamante ne bëgg nañ ko ci nu mu gën a gaawee nag seen naataango bi nga xamante ne moo doon njiital kuréel gi di PDL.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Nigéria nag, wax ci benn explosion boo xamante benn camion citerne moo ko jot a def nag, ba nag lu jot a teew la 70 doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan nag. Mbir mi mel ne doon na mbir moo xam mu jéggi dayoo nag, ginnaaw bi nga xamante ni jot nañ ko gis nag ci week-end bi nga xam ci la ñu génn nag foofu ci réew bu Nigéria. Ci li nga xamante ne moo di xibaar yi nga xam jot nañ ko nag ci agence de sécurité routière nationale nekk foofu ci réew bu Nigéria.
Jot a fësal xibaar yi mel, rawatina nag accident bi nga xamante ne jot na fa am nag ba nag lu tollook 70 doomu aadama ñàkk seen bakkan ci benn citerne boo xam ne dafa yeboon ab gasoil jot a explosé nag ci yoon ba.
Xabaar yi bitim réew.
Soxna Mariama, ba tey dañuy wéyal ci xibaar yi bitim réew, wax ci nag cessez-le-feu bi nga xamante jamono toll bëgg nañ ko nemmeeku nag fa nga xamante ni moo ci diggante réew bu Israël ak réew bu Palestine nag, ginnaaw ba nga jot nañ nemmeeku nag am njàppale gu takk goo xamante ni nag jot nañ ko jàppale askan ñu ne yow foofu ci réew bu Palestine nag, ngir kat ñu mën a suqaleku, rawatina ci wàllum denrée alimentaire, maanaam wàllum jumtukaay yoo xamante ni des na ko mën a jëfandikoo ngir kat mën a jógee si jafe-jafe yi nga ñu koy jànkonteel nag. Waxtu bi ñu toll na ñu ngi nemmeeku nag ay kàddu yoo xamante jib na nag ci li nga xam moo di ñeel lii di wàllum cessez-le-feu, maanaam wéer li nga xam moo di ngàndaay yi ci diggante réew bu Israël ak réew bu Palestine. Jàpp na waxtaan bi nag moom xóot na lool.
Xabaar yi bitim réew.
Jeexale xibaar yi bitim réew ci réew bu États-Unis na wax ci nag réseau social bi leen TikTok, jamono toll dakkal nañ ko fa nag ba jëmmi jamono, ginnaaw xibaar bi nga xam ne ko nemmeeku foofu ci réew bu États-Unis nag. Moom lii di TikTok bi moom jot nañ ko dakkal nag. Li waral li mel, jàpp nañu ne nag yenn ci ay xibaar yoo xam ne koy faral di fësal nag, ñu jàpp ne nag dëppwul ak doxalin bi nga xamante ni moom foofu ci réew bu États-Unis nag, rawatina wàllum incitation à la violence ak fausse information yi nga xam ne koy faral di joxe nag, muy fake news. Leneen doon nag xibaar boo xamante ni nag jot nañ ko fësal foofu ci réew bu États-Unis, jàpp ne nag li nga xam moo TikTok bi moom dakkal nañ ko fa ba jëmmi jamono.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la, gërëm la bu baax a baax, soxna Mariama. Fii la yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm, tukku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram bi dañu koy dooree football ak sunum réew. Fukkeelu bëccëg bekk ñaar Ligue Pro bi, AJEL bu Rufisque dafa daan Dakar Sacré-Cœur 2-1. Casa Sports ak Teungueth FC dañoo tëw, ndam demul ndam dikkul. Sonacos Jamono bu Fatick, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Tey ci ngoon bu 4 waxtu jotee ba teg 30 simili, Oslo FA mooy laaleeg Génération Foot ca stade Parcelles Assainies. Linguère bu Saint-Louis di dalal ñii di waa US Gorée ca stade municipal bu Kébémer. US Ouakam di laaleeg AS Pikine ca stade municipal bu Ngor. Walidane di laaleeg HLM bu Dakar ci Lat Dior. Bu dee Ligue 2 bi nag, CNEPS Excellence dafa daan Jàmbaar FC 2-1. Amitié FC ñàkk ci kanamu AS Douane 1-2. AS Bambey ñàkk ci kanamu NGB Ñaari Tali 3-1. Duc ñàkk ci kanamu SMA FC 1-0. Stade Mbour dafa daan AS Cambérène 1-0. AS Saloum dafa daan Thiès FC 1-0. Ndiambour bu Louga ak AS Kaffrine dañoo tëwoo, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Étoile Lusitana dafa daan ñii di waa RS Yoff 3-2. Football amateur, juróom-ñetteelu bëccëg bi, Ayo Agnam dafa ñàkk ci kanamu Avenir bu Dakar 1-0. Asfa ak dëkkandoo bu Louga, ndam demul ndam dikkul. Tey la ñu koy àggale. Builders FC moo laaleeg Africa Foot, AF Darou Salam di laaleeg Université bu Saint-Louis, Kër Madior di laaleeg Sport, Jeanne d'Arc di laaleeg Mbour Petite Côte. Ci jigéen ñi, première division bi, juróom-ñaareelu bëccëg bi, KFC dafa fekk ñi di waa AFA Grand Yoff ca Dakaru, daan leen 2-1. Éliminatoire mondial U17 ci jigéen ñi, Sénégal ak Côte d'Ivoire dañoo mujj tëwoo, ku nekk ñaari ban nga dugal sa morom. Mujjantal gi nag, ñii di waa Sénégal dañ leen éliminé, du mujj dem ci Coupe du monde U17 bi leen jagleel ndax but yi ñu encaissé fii ci Sénégal. Coupe CAF dem la doon amal bëccëg bu mucc bi, CS Sfaxien dafa lapp-lapp yi métti Bravo do Maquis 4-0. Samba Sport Club daan Constantine 2-0. Al Masry daan Association Black Bulls 3-1. Zamalek daan Enyimba 3-1. USM Alger daan Jaraaf bu Dakar 2-0. ASEC daan Europa United 4-0. Stade Malien ñàkk ci kanam Lunda Sul 1-0. RS Berkane dafa daan Football Club 5-0. Kon waa Jaraaf bu Dakar ñoom du ñu mujj dem fi nga xam te ni moom mooy ca quart de finale yi. Bu dee Ligue des champions nag, Young African ak MC Alger dañoo tëwoo, ndam demul ndam dikkul. Tout Puissant Mazembe dafa daan Al Hilal 4-0. Belouizdad lapp-lapp yu métti Stade d'Abidjan 6-0. Al Ahli ñàkk ci kanamu Orlando Pirates 2-1. Pyramids dafa daan ni métti Joliba FC 6-0. Espérance Tunis laal waa Sagrada Esperanza 4-1. Sundowns ak AS FAR, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Raja Casablanca daan Maniema Union 1-0. Ñu dem ca France, fukkeelu bëccëg beeg juróom-ñett Ligue 1 bi.
Bi Saint-Étienne ak Nantes, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Reims ak Le Havre, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Angers Auxerre, Angers moo ko daan 2 bal ci dara. Marseille Strasbourg, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Ci Italie, 21eelu bëccëg bekk benn, Cagliari daan Lecce 4 bal ci 1. Parme Venise, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Hellas Verona, Lazio ko fekkee daan ko 3 bal ci dara. Inter Milan daan Empoli 3 bal ci 1. Ci Angleterre, 22eelu bëccëg bekk ñaar, Man United Brighton ko fekkee daan ko 3 bal ci 1. Nottingham Forest daan Southampton 3 bal ci 2. Everton daan Tottenham 3 bal ci 2. Ipswich Town, Man City ko daan 6 bal ci dara. Ca Espagne, 20eelu bëccëg bi, Celta Vigo Athletic Bilbao ko daan 2 bal ci 1. Osasuna Rayo Vallecano, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Real Madrid daan Las Palmas 4 bal ci 1. Valence daan Real Sociedad 1 bal ci dara. Ca Allemagne, fukkeelu bëccëg bekk juróom-ñett, Bundesliga, Union Berlin daan Mayence 2 bal ci 1. Werder Bremen ñàkk ci kanam Augsbourg 2 bal ci dara. Ñu waxtaanee basketball, ñaareelu bëccëg bi ci jigéen ñi, UCAD, ñi di waa Duc ñoo leen daan 64-35. Bopp dafa daan Jaraaf 36-33. Mbour daan Pikine 58-54. Semte daal di ñàkk ci kanamu Star 40-43. Diamaguène ñàkk ci kanamu Jeanne d'Arc 42-73. Asfo daal di ñàkk ci kanamu AS Ville de Dakar 39-85. GBA ñàkk ci kanamu Dibolok 51-54. Bu dee ci góor ñi nag, ci ñaareelu bëccëg bi, Mermoz dafa ñàkk ci kanamu Bopp 53-61. USPA ñàkk ci kanamu RS Yoff 59-60. AS Ville de Dakar daan ASUC 94-33. Port ñàkk ci kanamu UGB 62-69. GBA ñàkk ci kanamu Douane 55-64. Jeanne d'Arc daan US Rail 93-44. Magog Mariama Ba, li ma gënoon fa ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum fa xam lu tolloog 30 bandi yu jël ay fetal dem songu hôtel bu ñuy wax Rue Baobab ca diwaanu Mbuur. Sandarma ya fekk leen fa, ñu tiira ay fetal sandarma ya, sandarma ya tamit fayeeku. Mbir mu garaaw fa ngay foog na sax ci filmu tubaab yi ci lañ nekk. Foo tollu dégg rëtëtëtëf gi. Yéen a kaay tey fa ñoo xëy di ñu nettali fitna ak mbir mu garaaw ba amoon ci hôtel bi ni mel. Wal fajir yéen a kaay na man faa leen jox détails yi, leeralal leen yëf yi nam tëddee. Yaw seetal def ko tu ñaawteef yooyu fañ doon sàcc hôtel ba moo tax ñu song leen. 12 million jot nañ ko faa yóbbu. Tribune yéen a kaay moo ko wax. Fa ñoo yoroon xay fetal, soldaar sa ñëw, sandarma yi ñuy fetal soldaar sa, soldaar yi tamit fayeeku. Yëfee mel ni ñu nekk Hollywood moo yëf yi fa garaaw de. Yéen a kaay bi na moo taxit askano fa ñoo jàq. L'Observateur ne xay fetalante moo fa xamoon, waaye bandi ya fa ñoo jëloon ab bis pour jaaree ca daw dem nañ jaar nag ba xëtt kaaraange ga lépp. Yéen a kaay fa ko leeral. Informateur yéen a kaay ne en tout cas hôtel boobu gars yi jël nañ fa xaay bu bëri. Wal fajir yéen a kaay na ko pourtant man de faa gis ne lañ fa jot a yóbbu bëriwut ci xaalis, ndax ca boutique lañ mujj dem jël fa. Révélation yéen a kaay ne en tout cas braquage bii fay gàkkal wàllu tourisme, maanaam lii fay tax tubaab bi duñ ñëwee ñëw Sénégal di dugg ci hôtel yi. Ah, comme hôtel yi fañ leen di song fi mu toll nii, lépp ci ñàkk kaaraange. Ba tey yéen a kaay bi na Serigne Habib Sy Dabakh fa waar gouvernement bi na leen faa bëgg ngeen yërëm askan wi. Askan wi li ko waroon def na ko mooy fexe nañ ba fal leen ngeen nekk ay président, yéen ñi tey njiiti réew mi. Kon nag wàllu kaaraange askan wi fa ngeen cee war a góorgóorlu, bokk ci li ngeen war a njëkk a lijjanti. Laneen lu état bu Sénégal war a lijjanti muy Air Sénégal gële, buñ ci waxut kër ga moom fay daanu dee wet, ndax fi mu toll nii hold up lañ ko def ca kaw asamaan sa. L'Observateur moo ko wax. Ah, ñoom seen partenaire ba fa encaissé 58 milliards ci wàllu luyaas ak yeneen xaalis yu bëri yoo xam ne jël nañ ko ci kër ga ak yoo xam ne kër ga fa ko war a fay. Buñ ci waxut de, Air Sénégal dootut amati benn avion bu naaw de, ndax bala nga naan naam fa nga fay ne jafe-jafe fa bëri ba jéggi dayo. Keneen ku nekk ci jafe-jafe mooy Farba Ngom, kenn ci jege ñaala Macky Sall yi. Malaanu kiiraayam bi député bi fañ ko nar a dindi, yóbbu ko ca yoon, déglu ko, xàttee ko. Lañ koy tuumal nag ay 125 milliards ak xalal judut jeex ak tuuma yu garaaw yi ngàll ci kawam. Bu dee dëgg la, tiisuma ko mbaaw de, fay fori new gars yi fañ koy tëj kaso. Léegi nag ay farandooram waa APR ya fa ñoo jóg taxaw ngir Farba Ngom ñu bañ a dindi malaanu kiiraayam gi, moo tax ña ngi koy jàppale. Solidarité les ko yéen a kaay moo ko wax. Ay jege ñaalam sax jot nañoo dajale 19 millions ñu ne pour jàppale ko Farba Ngom. Ñoom waa APR yooyu sax ak jege ñaalam yi fa ñoo fas yéene amal doxub ñaxtu jàppale Farba Ngom alxamis bii di ñëw. Point acte yéen a kaay ne waa man faay laajte ana Abdoulaye Daouda Diallo, kenn déggut ko muy jàppale Farba Ngom. Ana Thérèse Faye, moom fa tëj gémmiñam, kenn déggut ko mu wax ci dara. Oumar Sow, ñoom ñëpp fa ñoo waaf. Moo tax Abdoulaye Seydou.
Seydou Sow bu Kaffrine fa wax ne ñi nga xam ne ñoo gënoon a am ay ndomba tànk yu kawe Macky jox leen ko, ñoo gënoon a nguuru ci jamono ak Macky Sall, ñoo gënoon a neexle ci jamonoy Macky Sall. Waa léegi ñoom lu tax kenn déggul leen ñuy kaasal APR wala jàppale responsable APR yi nekk si ay jafe-jafe? Déedéet, ñoom ñoo fa ñoo noppi, te ñoom nag ñoo war a njëkk a wax. Yéen kaay bi ne ko Thérèse Faye de moom fa mel ne xamut gémmiñ, silence rajo la def, karaj kepp noppi. Waa COJER yeeg mbootaayu APR yi yëpp kenn dégguñu wax ci dara. L'évidence yéen kaay na ko ñoo ñu dégg daal ñu wax ne fa ñuy jàppale Farba Ngom mooy ñoo xam ne fa ñoo wax ne ay fuutanke leen, maanaam ne da ko bandum. Le mandat yéen kaay na hée, loolu nag su yeboo ñu teg ko ci suuf, loolu fa garaaw, fay xaajale ay askan ci ab réew. Ay ñun ay xeet wii leen moo tax ñu ñuy def lii ak duñ seetaan lii xeet wi, loolu moom bu mu jëm kaw danger la, baaxut de. Yor yor yéen a kaay dëggal ko na jàppale Farba Ngom ku nekk xam na ci droit, waaye nag yëkkati kàddu yoo xam ne fay xaajale ay xeet di leen féewale fañ ko ca seetlu fi mu toll ni am na ñoo xam ne loolu la ñuy wax. Moo tax faay laajte ana procureur de la république, lu tax du xoolu ñooñu jàpp leen? Docteur Tapsirou Ba ci yéen a kaay bi ne ñooñu fa ñuy foyee loo xam ne fa hëpp a foyee. Mbiru Farba Ngom yi sénégalais la, bu yoon soxla woolu ko déglu ko, bu defu dara fañ koy bàyyi mu dem comme ni ñu def ay moromam, su defee dara it fañ koy jàpp tëj kaso comme ni ñu def ñeneen rek. Fii yoon ñëpp la fi nekkal, amul kumba am ndey kumba amul ndey. Kon di yëkkati kàddu yoo xam ne fee féewale askan wi, loolu moom baaxul, procureur fa cee war a wax. Ña wax nag ci li ñuy wax réduction des comptes, fexe ba ñi ñu dénkoon xalalu réew mi képp ku ko sàcc ak koo munti doon nga delloo ko, lu ñu la dénkoon nga leeral ko. Mooy waa société civile bi fa ñoo wax na ñoom d'accord nañ képp ku dénkoon alalu réew mi fa nga ko war a leeral, ku sàcc fa nga ko war a delloo, waaye yëf yi fañ cee war a ànd ak respecté àq ak yelleefu doomu aadama yi. Nga ko waxee ci l'évidence yéen a kaay. Ba tey yéen a kaay bi fa ñoo xamal ne ARTP fa jóg xar ay tànk tubóyam ngir sénégalais yi seen puce téléphone yi abonnement yi ñu identifier ko, maanaam kenn ku nekk sa téléphone ñu def ci sa carte d'identité ngir ëllëg boo ci ootee téléphone saaga wala nga wax lu bon wala nga tappale ci wala nga sàcc ak loo ci mënti def ñu mën a xam kan moom moomoon numéro bi. Waaye abonné ab numéro carte d'identité nekku ca nga def ca njaaxum sànni puce ba kenn du la mën a gis. Loolu fa war a dakk ci réew mi. Réewum Sénégal nag journaliste yi am diplôme bees génnee sesti fi mu toll ne fa ñoo jommi jaaxle, ah fa ñoo xamul liggéey. Xam na ci journaliste yoo xam ne fa ngay jàng ba am diplôme yu mag génn di liggéey ci ay chaîne YouTube yii nii, YouTube, réseaux sociaux yi. Xam na ci koo xam ne moom RFI bi làkk pulaar moo ko jël, ñu bëri si ñoom génn nañ waaye amuñ fuñ liggéeyee. Source ay yéen a kaay moo ko wax. L'évidence yéen a kaay mel ni ku naan ko crise moo am ci secteur média bi ba tax waa CDEPS kilifa yi ŋànk patron taskatu xibaar yi fa ñoo fas yéene janoog taskatu xibaar yi. Média bi fi mu toll ni gars yi fa ñoo sonn de. Kanara sonn nag mooy benn sénégalais boo xam ne fañ koo jàpp ca réewum Inde ca aéroport ba mu doon jaay drogue. Ay drogue ba ma nga toll ci 19 millions, moom Sierra Leone lañ ko jëlee ngir mu yóbbu drogue ba Inde. Su ko yóbbu woon ba mu yegg 2 millions la cay am, maanaam 2 millions moo tax ñu jàpp la ci jaayam drogue. Yow de faa la yërëm. Les sëkk yéen a kaay moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme. Yaw seetal fa xam ab xale bu góor fa xaru, waaye laata muy xaru fa bind ab leetar ay waay juram wax leen na leen man Malick mii faa sonn ci dund gi, maanaam faa doyal ci àdduna bi daal, kenn defut ma dara nag, merewu ma kenn tamit, waaye daal man faa doyal faay xaru. Mu ne leen maa ngi xaru nag waaye réccu ma ko de. Waa xaaral ba nga yegg ca yàlla, yaakaar naa da nga ko réccu de, ndax sa bakkan bi yàlla la ko jox moomoo ko, te yàlla fa la xaaya xaru. Yëf yaa nga amee ca Grand Yoff. Néegu tooxi doona ya bunt ba ubbeeku na. Benn waay bu ñuy wax gàccool saw fa nax jabaram na ko sama biir bi fay métti, faa bëgg nga ñëw ànd ak man ñu dem ca poste de santé ba benn dëkk. Jabar ja ànd ak moom ñu dem ba ca digg xàll ba, mu ne jabar ji man déew ma hôpital faa la doon nax rek, rocc jaasi fa tiim jabar ja di ko cor jaasi yo fa ko koo cor daggate ko morso par morso, fa koo ray rayin bu ñaaw ba jéggi dayoo. Allah source ay yéen a kaay moo ñu ko xamal. Ba mu ko rayee nag daggate ko fa ko bàyyi ca xàll ba dem yoonam. Jabar ja Saadaat Sow la tuddoon, ndeysaan am na ak jëkkër ji juróom-ñaari doom. Waa ma ne waa ji lépp lu ma ko bëgg a wax rek faa koy xeeb, ndax foo natt ak coxor ak ñuul xol ak bon ak hiñaan ak néeg rek waa ji weesu na ko. Ak sa jabar lu mu la mën a def, lu mu métti métti ak lu mu garaaw garaaw, soo ko mënta muñ bu ko rey, fase ko mu dem seeti beneen jëkkër, yow nga uti beneen jabar. Est-ce que xam ngeen bokk na ci li tax mu rey ko? Fa xam ne su ko reyee moom kenn du ko rey rek, loolu rek la. Waaye su fekkoon Sénégal ku rey nit ci maa tey ñu rey la, wallaahi rey daf fiy jeex.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1, xibaar yi ma feggoo woon ci ak Codé Seck keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek yàlla muy borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal nañu yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.